Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Bu ma sant ko ci sax.
Déedéet, man kay maa ngi ziar sëñ bi Mbàkke, maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf Mbacke.
Di yeesal kilifa gi nga doon ci ñun. Ak xarit gi nga doon ci ñun. Ak soppe gi nga doon ci ñun. Ak mag gi nga doon ci ñun. Te nangu la ko ngay nit ku baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lii la sëñ Muntaxa dénk. Yoonu murid yëpp la ci war a jàppale.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Ndax yoonu moom yoonu xam-xam la.
Amiin, amiin.
Baytu maanaam kër Cheikh Ahmadou Bamba moom. Baytu ilmin la wa wara'in.
Wallaahi.
Yow nag loolu Yàlla dafa dogal ñaan yooyu yëpp mu wax Yàlla def ko ci yow.
Jërëjëf Mbacke.
Te dëkk bii nga xam muy sa dëkku maam bi ko sëñ bi sanc. Waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wal tusbitan fihi jamaatan tuqim as-salawati al-xamsa da'ban yaa hakim. Te yow loolu ci loolu nga nekk. Yow xam-xam moo la ñor ak sunna.
Jërëjëf Mbacke.
Ku la gis ngay solo ak sa comportement, xam ne da ngaa sunna ba jeex tàkk.
Jërëjëf.
Te sunna ku ci génne sëñ Tuubaa dara desatu ci.
Jërëjëf Mbacke.
Ndax ahlu sunna mooy njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Jërëjëf Mbacke.
Te njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ka nekk ci seen kaw mooy xadimihi, xadimu rasulihi wa habibihi, mooy Cheikh Ahmadou Bamba.
Jërëjëf Mbacke. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Kon ñu ngi lay sant, di la ñaanal Yàlla.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Jërëjëf Mbacke.
Bis bi ngay woote it nga xam muy bisub ñaan.
Jërëjëf Mbacke.
Te Yàlla wax ne ad'uuni astajib lakum, na ngeen ma ñaan ma may leen.
Wallaay ndeysaan.
Ñuy ñaan Yàlla yeesal yërmande ak xéewal ci sunu mag, sunu waajur bu baax la wooye.
Amiin, amiin.
Nekkoon sunu kilifa, nekkoon sunu waajur, nekkoon xalifa général de Mouride.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Muy bisu fàttaliku te Yàlla moo wax ne wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.
Masha Allah.
Tey borom xam-xam yi wax ne wa inda zikri salihina tanzilu rahma.
Rahma, Masha Allah, masha Allah.
Fàttaliku nit ku baax day wàcc yërmande suñu borom. Rawatina ngay fàttaliku ku mel ni Alaaji Mouhamad Lamine Bara Mbacké Falilou.
Jërëjëf Mbacke.
Yow nag nga bokk ci sët Sëñ Tuubaa yi mu doon ñaan zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahid.
Barakallah.
Yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla defal sutura, yal na la Yàlla dolli, yal na la Yàlla sàmm.
Jërëjëf Mbacke. Amiin, te boole ñu Amiin, te bokk.
Yoon wépp lay puukare woo, ndax sa doxalin démb, sa doxalin tey, sa doxalinu ëllëg ñëpp ko rafetlu.
Jërëjëf. Jërëjëf Mbacke.
Kon yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla dolli sutura, yal na la Yàlla aar.
Jërëjëf Mbacke. Jërëjëf.
Di ziyaare suñu bàjjen bi ci kër gi, muy soxna Mam Busa, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, Yàlla bàyyi ko.
Ndeysaan. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Muy waajur bu baax woo xamante ni qualité yi nga xam ni Yàlla wax na ko ci Alxuraan: Innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal xaanitina wal xaanitaat wal saadiqina wal saadiqaat wal saabirina wal saabiraat wal xaasiina wal xaasiaat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaat wal saaimina wal saaimaat wal xaafisina furujahum wal xaafisaat wa zakirina Allaha kasiran wa zakiraat.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Loolu ci ñooñu la ko Yàlla boole.
Jërëjëf Mbacke.
Waaw, ndax Yàlla fu mu tuddee góor jigéen, góor gu baax, tudd na fa jigéen ñu baax.
Jërëjëf. Jërëjëf Mbacke.
Waaye jooju nag damay fab dalil yi delluwaat ci mara yépp, Ma jagle ko soxna Maam.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf Mbacke.
Ndax qualité yooyu moo nekk ci moom.
Jërëjëf Jërëjëf Mbacke.
Kon Mbacke, Yàlla na
Maanaam yow sëñ bi, boo waxee lii rek daanaka soo waxee sax kenn duutu am lu ñu wax loolu, ñaan Yàlla rek ne amiin. Waaye daal kóllëre gi nga xamante ne bi moo doxoon diggante Sëñ Xaadim Awa Ba ak Cheikh Mamadou Lamine Fallilou mi sama waajur. Dëgg la, Cheikh Mamadou Lamine cërub sëñ Baara. Sëñ Baara ak sëñ Fallou ñëpp xam seen diggante. Waaye nag sëñ Xaadim Awa Ba moom, maanaam doomi sëñ Baara yëpp sax yu ci bari, dégg nga, comme sëñ Abdou Khadim ak sëñ Abdou Aziz mi.
Ñëpp xarit lañu woon.
maanaam Xarit la, waaye nag sëñ Xaadim Awa Ba moom, man ci li ma fàttaliku, dégg nga, may xale bu ndaw, dégg nga, di ko gis, miin ko, xam. Loolu laa wax ci ki nga xam ne mooy sëñ Am Atta. Moom itam noonu laa ko daan gisee ci kër ga.
Wallaay.
Xàmmee ko, xam ne ñii samay waajur lañ.
Ndeysaan.
Kon nag loolu boo fejjalee kóllëre googu, yow itam sa sëñ Saliou, sa mag ak sa rakk yeeg ñëpp, dégg nga, ñu continuer di dox loolu. Waaye nag yow yaa ko firndeel, firndeeloo ko fii dong, mais yaa ko firndeel ci mbokk yëpp. Ndax kat lii nga def nii tey, nga xam ne suba maanaam fi ngay yendu, Yàlla ñu yàgg ñëpp, maanaam mën naa ne mën naa ne Ñëpp dama ne la maanaam maanaam Boo ñëwee fi ñu toll, maanaam fi dee mel ne guy mbind la.
ñoom sëñ ñoom Fallou Sall yéefar. ñoom ñëpp ñëpp fii la ñu yendu. Waaw, macha Allah.
Te it loolu wóor na leen ne man maanaam sax jiwuma leen ko, waaye nag kat tax ngeen di ko def ak kóllëre ga nga xamante ne bii maanaam moom la waajur yi seq, dégg nga, loolu ngeen gis.
Ji ngeen ko.
Ndax sëñ Cheikh Aziz itam vraiment ma di ko sant. Kon boo ñëwee tey jii maanaam lii ngir nemmiku si, dégg nga, pour mën a waxtaan, bëgg a dem ba suba, lii wane na ne kon yow dox nga, dégg nga, cëru sëñ Xaadim Awa Ba, suba nga dox sa cër. Kon ñu ngi lay sant di la ñaanal, di gis nag liggéey bu rafet bi nga liggéey ci diine ji, di ko liggéey ci mbokk gi, dégg nga, lu xew nga def sa délégation, jël sa tànk.
Daal di dem. Mais nag fii nga xamante bi da lay wóor ne ñëwoo fi en tant que gan, ñëwoo fi en tant que Sa kër nga ñëw.
Fii mooy sama kër.
Kon nag ñu lay sant di ñaan Yàlla mu yokkal ñu kóllëre gi.
Amiin, jërëjëf.
Dégg nga, musul ñu ci seytaane, musul ñu ci ndox.
Incha
te boole ñu ci loolu nga wax ña nga xamante bi mooy séddee sëñ bi doon wax. Dégg nga, maanaam ñaan Yàlla mu boole ñu ci ñoom.
Amiin, jërëjëf.
Sëñ bi, sama xol seet.
Waaw, jërëjëf Mbacke, def Déedéet, yaa ñaan, yaa ñaan.
Ñaan ñaan.
Ah, loolu sañ ñu ko. Amiin, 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 yaa amiin. Amiin, jërëjëf. Déedéet Mbacke, sañ ñu ñaan yàgg fi te wér rek. Yéen yëpp mot.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.